Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ren ak kii di Lac de Guiers 2, di chef d'écurie Waalo boobe. Moom nag fanaan na démb ci àjjuma ji guddeem gu njëkk ci kaso. Moom nag liñ koy toppee ren moom moo di wàllum escroquerie. Moom sax liñ koy toppee ci xaalis toll na ci 60 million. Moom mbër mi nag, gannaaw ay retour de parquet yu bëree bëri yu nga xamante ne am na ko, daat nañ koy placé sous mandat de dépôt. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daanaka mbokki mbërëm ñu bëree bëri nakarlu mbir mi ni mu demee. Waaye itam nag moom Lac de Guiers 2, ay weer a ngi yoon mu ngi ko doon wër. Moom sax ñu ngi ko jàppee foofee ca diwaanu Géej, waaye te nag waa commissariat bu Nimzaat ñoom ñoo ko daal di jàpp. Mu nekk nag jàpp bu nga xamante ni bokk na ci ay plainte yu ñu ko plainte daal, maanaam mbiru visa ak yi ci aju. Moom Lac de Guiers 2 nag, donte nag sax jamono bii dañ koo denc, waaye nag mbër yi taxaw temm ngir fas yéene booloo daal di koy génnee ci kaso googee, ndax jàpp nañ ni foofee di place am biñ ko daal di maanaam placé sous mandat dépôt nag, ay mbokkam, way yuram bu góor, kenn ci ñoom moytul tépp om nag, ndax jàpp nañ nag seen doom joojee xëy na naturel moom moo ko dal, waaye nag li ñu koy toppee gëmuñu ni que moom moo ko daal di def. Moom sax daanaka jamono bii nii mënaguñoo xam daal kan la ko yoon joxaat rendez-vous pour mu jàkkaarloo ak attekat bi. Lu ci mënti am daal, jamono bii ñoom mbëri pare nag pour teem daal dajale ay millions fexe ko génnee ci kaso. Ku mel ni sax fu footballeur mag bii di Sadio Mané, moom daal di génnee 10 millions daal di ko teg kitaab bi nag, ne nag bëgg rek ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers daal di jóge ci ay loxo yoon dellu ci waa këram. Keneen ku jóge ci ay loxo waa këram dem ci ay loxo yoon nag moom moo di kii di wékki turu MM. Moom sax daanaka mbirum cambriolage lañ ko daal di jàppee. Yéeneem nag moo nekkoon bu cambriolé ay kër yu bëree bëri foofee ca Sicap Mbao, daal di ko dajale nag tukki ko dem foofee ca diwaanu États-Unis. Moom mi nag daal di am lu toll ci 29 at ak complice mi nga xamante ni mu ngi wékki turu ND. Ñoom nag daanaka sax ak ñetti receleurs yu nga xamante ni ñoom ñëpp le commissariat central bu Sicap Mbao daal di jàpp, yóbbu leen ci kanamu yoon. Gannaaw bu ñu taxawee ci kanamu yoon nag, moom mi nga xamante ni moom moo di waajooje nangu na ne kat li nga koy toppee moom moo ko daal di def. Moom sax li nga ko laajee lan moo waral lu ngay def yooyee, li mu xam ne ren moo di bëggoon a tukki rek ak jamono bu metti moo ma dugal ci lii nii. Waral sax jamono bii nii bi nga xamante ni nag enquête bi feeñ na, li nga ko laaj daal la nga fas yéene jël, mu ne man nag sàcc naa xaalis bu bëri bëri, jëndal naa sama coro ab téléphone portable, jox ko, jëndal ko ay AirPod, waaye itam am na ci xaalis bu nga xamante ni daal moom dentoon na ko lu toll ci 600 000 francs. Yooyu yëpp nag nekk nag alal ju nga xamante ni daf koo jëlee ci ay doomu aadama yu nga xamante ni moom moo dem seeni ay kër daal di leen di cambriolé. Foofee itam ca diwaanu Dinguiraye, mu nekk nag ca département bu Médina Yoro Foulah, foofee itam jamono bi naqar ak tiis moom moo fa daal di am. Ab soirée dansante nag moom moo daal di mujjee ab xeex ba sax benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Ak yi dem gi sax moom nag dañ koo daal di jàmpaaka ci xol ci saa si nag mu daal di ñàkk bakkanam. Bi mbir mi amee sax waral ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier daal di ñëw daal di def constat, waaye itam nag ñu woo ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di takk der yi, ñoom itam ñu daal di jëw def li nga xamante ni moom moo di enquête. Enquête boobu sax moom moo waral jàpp nañ ci ay nit ñu bëree bëri. Kii nag di woo ki turu Boubacar Balde daal di génne àdduna ci mbir yu doy waar. Moom nag daal di nañ koy jébbal boroomam gannaaw sax bi nga xamante ni procureur joxe na ndogal boobee. Ab soirée dansante bi nga xamante ni nag daanaka village yu bëree bëri yi wër foofee di Médina Yoro Foulah ñoom ñoo ko sikkoon ngir ñëw daal di ànd ka foore. Waaye nag loolee sax ñu bëri jàpp nañ ko daal mbiru jigéen bokk na ci li nga xamante ni kenn ci ñoom dañ koo daal di jam paaka mu daal di sedd guy. Ñu wax itam ci ki nga xamante ni rek moom moo di Omar Diaw, di ab chauffeur bi nga xamante ni daanaka am na 43 at. Moom nag daanaka moom nag liñ koy toppee rek daal moo di daal di faat li nga xamante ni nag moom moo di bakkanu benn waayam. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw bi mu ko soupçonné daal muy daal di doxaan ab soxnaam, ba sax jàpp ni moom tëdd na ak kii di soxnaam. Waral nag ñoom ñaar sax seen léewtoo ak seen xeex daal di àgg nag ba nga xamante ni daal kenn ci ñoom daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi noonee la àggee ci kanamu yoon ba tey gii sax moom mi nga xamante ni moom moo di Ojaw kenn attegu ko. Ñu daal di wax nag ci mbiru Ousmane Sonko ak ka nga xamante ni moom la fi invité woon di Jean-Luc Mélenchon. Ñoom nag jamono bii coow topp na leen. Bu ñu sukkandikoo nag ci professeur Ahmadou Ali Mbaye, moom nag daanaka sax jàpp na ne nag activité politique boobee warul woon am foofee ci diwaanu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax nag kii directeur ba fa woon dafa daal di suspendre bépp activité bu nga xamante ni dafa lëkkaloo ak mbirum politique, mbirum aada ak cosaan ak mbirum xeet. Mu mel ne nag Ousmane Sonko moom déggul loolu, ndax nag ca biir université Cheikh Anta Diop la ñëw daal di fay amal li nga xamante ni moom moo di Ab conférence am foofee sax lañ daal di invité kii di Jean-Luc Mélenchon. Mu nekk nag invitation bu nga xamante ni nag Ousmane Sonko est-ce que sax rëccu ko, ndax nag kàddu yi mu fa yëkkati moom mii di Jean-Luc Mélenchon nag moom la Sénégal di waxtaanee. Kooku dem na nag ba ni sax man mii taxawoon naa teem ngir daal di fexe ba défendre mbirum góor jigéen, donte nag Ousmane Sonko nee na ko ci doo ki dal fii nag Sénégal parewuñu pour def loole. Waaye ñu bëri nag ci ay parti politique, ñu bëri ci ay alliés nag daal di mer ba futt jamono bi nag, jàpp ni mbir moomee bu doon nag régime bi weesu ñoom ñoo ko defoon, tey jii bu ñu waxee nag weñ bu ki daanu daal di dee. Waaye comme que nag jamono bi Ousmane Sonko la waral coow lu bëree bëri. Ku ci mel ni itam Thierno Bocoum daal di ci àddu nag ne nag bu yoon buy weesu gis nañu ko rek ñoom ñi ni doon campagne mbiru góor jigéen, jàpp ni sa Macky Sall ak nguuram leen det moo leen taxoon jóg mooy dooleel góor jigéen. Waaye nag jamono bii bu ñu moytuwul nag Sénégal féewaloo dina fi am diggante kilifa diine yi, kilifa aada yi ak itam doxalin bi nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy doxee. Waaye ca beneen wàll ga nag waa Pastef jàpp ni loolee Ousmane Sonko daf koo teel a arrêté, ndax moom nag leen rek moom moo ko ñor, moo di fexe daal ba Afrique moom bopp am ci seeni ab culture ak aji ci aju. Donte nag moom mii di Jean-Luc Mélenchon yëkkati na ay kàddu ngir wax mbiru góor jigéen, Ousmane Sonko daf ko ne doo ki dal noppi, ndax nag fii dañoo am suñu ay caada, dañoo am li nga xam ne dañ koy respecté. Xale yu bëri itam daanaka sax ñoom ñii gis nañ lii di polygamie diine moo ko santaane, moo tax nag loolu yi ñii di français yi du ngeen ñu ko mën a tere def. Ñu bëri itam jàpp ni daal kii di Ousmane Sonko dafa jàpp kii di Jean-Luc Mélenchon comme ab maanaam pion bu nga xamante ni daf koy xeexee Emmanuel Macron ci jamono bi nga xamante ni daal bi nga koy xoqatal fii ci réewum Sénégal, kii di Macron adduwu ci. Lu ci mënti am daal, ñëw Jean-Luc Mélenchon fii ci diwaanu Sénégal daal commencé naa andi ay jiixi jaaxa. Oustaz yu bëree bëri commencé génn nag ne Ousmane Sonko jamono bii lenn rek la ñu bëgg moo di daal mbirum góor jigéen nañ ko daal di criminaliser, ñëpp yam ci mu jeex tàkk, ndax nag loolee yow yaa ko diggee woon. Commissariat arrondissement bu Bel-Air nag moom ajjuma démb ji daal dinay defeere kii di Dekrouma ak Ma Ba. Ñoom nag li leen di toppee rek moo di association de malfaiteurs. Ñoom nag seen liggéey moom moo nekkoon daal créer ab entreprise de transport bu nga xamante ni daal souvent dañ ci daal di agressé ay nit, jàdd jàddal itam, jël ci itam ay vigile yu nga xamante ni dañuy complot ak ñoom ngir daal di dugg ci kër jàmbur yi, daal di koy dajji yóbbu alal jafa nekk. Ñoom nag daanaka seen plan sax mu ngi feeñee gannaaw bu ñu duggee ci ab kër benn kilifa bi ci réew mi, daal di koy fexe daal balal ko ab plan sàcc fa. Ndekete yoo caméra yi xàmme na leen. Lu ci mënti am daal, jamono bi ñooñu itam dégg na daan nañ leen teg loxo, ñu ngi foofee ci commissariat d'arrondissement bu Bel-Air. Ca diwaanu waa waagu jaay moom mbirum viol maanaam moo fa am jamono bii nii ci ab buxaaba bu nga xamante ni daal moom ab malien la. Daanaka liñ koy toppee rek moom moo di naroon a sàkku xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom 6 at la am. Xale bu jigéen bi sax daanaka dëkk foofee ca waagu ñaay. Moom waa ji nag jàppe woon xale bi comme xale, comme maanaam ab doomam, ndax nag yenn saay daf ko doon jàpp di ko jëndal ay tàngal, waaye yenn saay sax noonee la ko doon naxee, dugal ko ci biir néegam, simmi ko ba mu set, daal di foog moom. Waaye sax moom mi yéene saay amoon na beneen xale bu nga xamante ni moo ko doon jàppal xale bu ndaw boobee ngir mu daal di koy defal li nga xamante ni moom moo di ay attouchement sexuel. Moom nag nee na sax amoon na intention daal di sekk ak xale bu ndaw boobee, waaye nag yuux xale bu jigéen bi sax moom moo tax mu daal di bàyyi xale bi daal di dem. Gannaaw nag ba nga xamante ni enquête bi buur na moom bi buñ ko defeeree ca parquet, jamono bii nag li nga xamante ni lañ koy toppee rek moom moo di tentative de viol sur une fille mineure âgée de 6 ans. Jamono bii nag attekat bi sax waxagul ci ay waxam nag, waaye moom mi daal nañ koy placer sous mandat de dépôt. Ab homme d'affaires français moom jamono bii nii daanaka xolam neexatul, ndax nag ab jànkam bu nga xamante ni jëloon na ko mu koy liggéey, kookee la daal di ne daal mu sàcc ci moom lépp 12 million ci suñu xaalis, waaye itam toll ci 18 400 euros. Moom nag daanaka sax nee na ci 20 000 euros yu nga xamante ni daal daf ko garder woon ci coffre-fort am, xale bu jigéen bi daal di ñëw ne tàppit yóbbu lépp. Soxna sos nag di woki turu Fatou Touré, moom nag waaye sax moom moo ko daal di porter plainte. Bi ñu wóoloo soxna si nag moom ci kanamu enquêteurs yi, daal dinay weddi kàddu yi ba mu jeex tàkk, ndax nag nee na ñoom ñaar li leen sekkoon moom moo di ab ngoro. Yenn saay sax waa ji doon na ko mooy xaalis, waaye nag bi mu ko daal dee woon ginnaaw daal la ko waa ji wax di ko kat dinaa la sànq, ndax nag sa àdduna dinaa ko yàq ba foofu. Loolee sax moom moo waral waa ji daal di koy ku monté, daal di koy jiiñ li nga xamante ni moom moo di sàcc. Moom xale bu jigéen bi sax donte kàddu yooyu wax na ko nag, ñii nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi daal di koy placé sous mandat de dépôt. Démb nag bi nga koy daal di àtte, ñëwaat na bu baax a baax ci mbirum coffre-fort bi ak yi ci aju. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni Moom sax jot naa xamal ci kanamu àttekat yi xale bu jigéen bi daal li mu xam ne rek moom moo di ñoom ñaar maanaam dañoo nekkoon ci kër, mel ni daal ñuy sëy te sëyuñu, ndax nag guddeeg bëccëg, suba ngoon ñoo ngi ko ci woon nekkal. Mu ne nag man loolee xam naa ne la mënatul woon am ci man, moo tax mu jël plan pour jiñ ma sàcc, waaye nag man mii xam ngeen ni du ma sàcc. Ca mujjantal ga nag procureur daal di weddi kàddu yooyu ba mat sëkk nag, daal di koy placé waat sous mandat de dépôt, xaar xool ana ban bis la yoon nar a atte mbir moomee. Bàyyi nag dañ koy tëjee foofee ca diwaanu Mbàkke, nga xamante ni brigade territoriale de gendarmerie de Mbàkke moo daal di jàpp ab dealer bu nga xamante ni dañoo fekk ci moom 4 kilogrammes de chanvre indien, maanaam yamba. Ñoom nag lépp mu ngi dooree gannaaw ab coup de fil bi nga xamante ni jot nañ ko ci ab renseignement bu leen wanal ci ab comportement suspect bi nga xamante ni benn waay bu yéegoon ci benn Peugeot 307 bu nga xamante ni daal mu ngi jóge woon ci diwaanu Kaolack. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar nag, ñoom bi ñu gisee oto boobee daal di koy taxawal, waral sax moom waa ji nga xamante ni sax ca Saint-Louis la jóge woon, ñu daal di fexe daal ba jàpp li nga xamante ni moom moo di drogue boobee. Biñ ko jàppee nag sax xawoon na andi jiixi jaaxa, ndax col koom boo gisee da nga yaakaar nag kii ab sëriñ bu mag a mag la. Ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo, waay gi daal moom ab samba boy la. Fi ca mujjante gi nag lañ ko laaj lii foo ko jëlee, mu ne sax dañ ma ko yóbbante woon, xaw ma woon ni sax loolee ab drogue la. Ca mujjantal ga nag gendarmerie bu Mbàkke daal di koy jàpp, yóbbu ko ca procureur de la République ca tribunal grande instance bu Diourbel. Moom sax daanaka li ñu ko doon toppee moom moo di détention et trafic de chanvre indien. Mujjantal ga nag waa gi li mu mujjee moo di saraxu nekk ne nañ ko suturaal, ndax moom kilifa la bu nga xamante ni daal da doon suturlu rek ngir xool la mu am ngir yóbbu ci ay njabootam. Waaye nag loolee taxul benn yoon ñii di waa yoon daal di koy jàpp, placé ko sous mandat de dépôt. Mu nekk nag jëf ju nga xamante ni foofee ci diwaanu Mbàkke la daal di am. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox dig daje suba ak jàmm ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.